Xam nga lu ma lay doyee? Dafa am waa école bi lu ñu lay jëyee te man du ma la ko jëyee, je préfère wax la ko en face ngay taxaw.
Yow laay déglu.
Mooy le fait que école bi am ay góor Yàlla nga war lay fréquenter, lànk ne di ci biir jigéen ñi da ngay bëgg di ñuuxu à chaque
Yow eh. Xoolal, na nga génn ci man et puis sa xoolal, bul ma lijjanti.
Yàlla suñ borom. Loolu li mënul nekk.
Lan la?
Non, dara, damaa musul xalaat sama àdduna ni man góor yaay may ma ñeex dina mës a wàññi.
C'est la dernière fois.
Te pourtant yaa ko foogee foofu, man xaaree ma ko woon noonu. C'est juste que dama xalaat ni yow sama xarit nga, war naa mën a waxtaan ak yow bu ma gisee lu jaaru yoon ma teg la ci temps quoi.
Je me demande la question, pourquoi sénégalais soxor? Gis nga jigéen ñi nga gis may àndal.
Ah.
Nekkul man maa leen bëgg. C'est le contraire. Ñoom ñu ma bëggal seen bopp. Et puis sax fan nga gisee féeg buy rap?
Rap? Non boy, waxoo rap. Ay wula waa fu kenn ko déggee nga naan rap pour yow ñoom seen géem bi dañ cee xajal ku nekk nooy booy bu ñëw dugg ne day rap. Booy man élément jéejee tigi laa mënoo maa nax ci rap.
Booy man Élément je suis crew là.
Booy da ngay rap. Wala kaay ma téye la bit.
Vas-y.
Nga teg barki Nabil Keita, boo wàccee bit bi gis nga su ma la rëqee nank ngay nooy. Aca ñëwal.
Kii kay ma wax kat yi.
Booy taxawal tegu ci bit bi. War ngaa taxaw ba wàcc bit bi. Fët muy gaaw. 6000 francs ci fajar gi, barki li si li moom laay reng. Mais sax nag bëggoon naa la wax lu am solo. Mooy bu dee ji ni nga bëgg a def sa risaal, yow mun nga bàyyi. Yaa ak moom du ngeen benn, yaa pas photo jiitu na leen sànn na karawaas bi, loolu la am lu ma leen wax. Voilà, maa ngi jégalu nag vraiment.
Nga ni lan yow?
Biige ma ni nga génn marché bi laa la wax. Man kaa war dara, bu dee ci man nga yaakaar Fall mun nga bàyyi de. Du maa lay fajal sa soxla, nax nga sa bopp de. Man certes saaxu sama xarit la, sama gaañ la, mais nekk ma fii pour di la plaider dem saaxu di ko wax affaire ñàkk fayda, affaire sa nga ne ma yooyu nekk ma si de. Maa ngi jégalu nag vraiment. Yooyu moom trop.
Yow Toch, tu te fous de moi? Kon yow man li ma fi nekk di wax sànq ba léegi dafa dugg fi génn fi de.
Duggul de. Li nga wax noonu jotul dugg, fii la dal dañ fee dafa bonde. Am dugg si nopp bi bay jaar si nopp bi.
Mais Dieyna, classe bi wàcc na tey de.
Ooy bàyyi ma waay.
Yii tuuti mu daanu. Kati daanu na.
Yow maa doon gis action yi doon déroulé si classe Lépp laa gis, dafa mer ba futu, je te dafa mer a mer.
Yii tey moom daanaan daanu na tey.
Tremblement de terre bu grand lañ naroon am, xam nga loolu. Toog rek école bi màbb suñu kaw, ñëpp deewandoo benn yoon.
Xanaa. Waaye Jini moom maa koy kole jàpp. Xamal ko lépp.
Papaam général la de.
Yeggaleel kay. Yaa ngi woon ci point bu am solo, yaa ngi doon fen bay tudd Jini. Ñu ñaar ñii seen àdduna nii ngeen ko bëgg a jàppee. Ay xale yu ndaw bëgg a jël fen def ko avenir, gisagoo leen ku ci tekki ci réew mi. Yow moom sama lay wax nga may xeelu ngay mel ni nit ñu njëkk ña. Yow man dama lay bëgg a xas mais xaw ma looy nduróol. Yow la ngay nduróol. Te man ci sa kaa laa gën a tiitee nag yow, parce que fenkat bu sérieux nga. Li gën a bon ci àdduna mooy fenkat bu sérieux. Buy fen danaan xew mel ni kuy ratt bayu jàmbur. Ngir Yàlla xale bi booy fen day reetaan tuuti, ngay may nit ñi sens buñ la mën a jàppee xam ne kii day fen. Lenn naa leen ko xamal nag, fen bu ngeen ko tàmmee nii à bas âge mooy continuer. Da ngeen di dem ba mujj gi bu ngeen amatul lu ngeen fen, yéen ñaar yéenay fenante seen biir, te loolu commencé na am. Yow kii seen waa kër bu dee bu ñu ndékkee bu ñu añee du ñu reer, loolu su ma xamee yàq tasaare ci école bi.
Dieyna.
Yow waxuma ko de, fu ma la ko man kañ laa la ko Fu ma la ko waxee?
Yow la.
Ki ne billaay waxuma ko.
Yow la.
Yow fan laa la ko waxee?
École bi fii may ma fi kenn kanam mu ñëw suñu kër. Yow mi yaa ko
Wóor na Yàlla wax, yow fan laa la ko waxee Toch?
Jarul kii, jarul jàpp bopp.
Ki ne
ngeen ko waxul dara.
Bàyyi ma.
Waxuma loolu de, déglu moom li mu wax moo gën a garaaw. Yéen ñaar ay xarit ngeen, yéen ay ànd di fen. Kon moom tamit soo ko aalee ay dàll jarul ngay wëraat ci école bi di ko wëraat. Yow tamit di Yow.
Kan moo ko aal dàll? Kan moo ko aal dàll?
Boo ko waxul woon nu ma koy xamee?
Ki ne.